Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziara, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Leen wax ñëwati nañ seen heure de prière yi, waxtu julli yi, waaye di 21 ou 27 rabi al awal 1442 ci atum hijri bi, di 6 12 novembre 2020. Suba si ñu ngi koy salaatu 5 heures 54 minutes, fajar si ñu ngi koy julli 5 6 heures 9 minutes, tisibaar ñu ngi koy julli 14 heures 15, takkusaan ñu ngi koy julli 17 heures pile, timis ñu ngi koy julli 19 heures 46 minutes, geewe ñu ngi koy julli 20 heures 46 minutes. Yal na Yàlla nangu suñu jaamu mu néew ak mu bëri. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare, fekkee abonné ko, na nga abonné te bës tous cloche bi, ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.